Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid maakum Oustaz Abdallah. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nag, incha Allah, ñu fas yéene jël suñu téere bii di Al Arabiyatu Bayna Yadayk. Ñu fas yéene jël nag alxiwaaru salis. Xanaa rek ma fàttali, ñu ngi woon si alwaxdatul ula, di attahiyatu wa taaruf. Incha Allah, ni lañ koy fas yéene jàppee ba téere bi jeex si kàttan suñu Borom. Kon képp koo xamante ne lugatul arabiya, mooy langue arabe, yitteel na la, kon xamal ne canal bi sa canal la. Na nga partagé bu baax a baax vidéo yi, te nga activer cloche notification bi, te nga abonné. Xiwaar bi nag day dox diggante Ahmad ak Badr. Léegi Ahmad moom moo njëkk a wax, moo tax mu ne alxiwaaru salis alif unzur wastami wa aid. Ahmad moo njëkk a nuyoo ne assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Badru daal di koy fay ne ko wa aleykum salaam. Jàngoon nañ assalaamu aleykum, wa aleykum salaam, loolu la ñuy woowe attahiya. Léegi Ahmad ne ko haza axi huwa mudarrisun. Haza kii, axi sama frère la. Boo ko xamul, huwa moom, mudarrisun ab jàngalekat la. Haza axi huwa mudarrisun. Haza kii, axi sama frère la, huwa moom, boo ko xamul, huwa mudarrisun ab jàngalekat la. Léegi Badru daal di koy tontu ne ko ahlan wa sahlan. Badru daal di wax frère bi ahlan wa sahlan, mooy dalal ak jàmm. Gannaaw bu ko Ahmad présenté frère am, léegi Badru daal di ne ko ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm. Léegi Ahmad moom tamit ne haza sadiqi. Mu ne ko haza sadiqi. Léegi mu ne haza sadiqi, mu ne frère am bi haza sadiqi, mooy Badru. Haza Badru mi sadiqi sama xarit la, yow sama frère bi, kii sama xarit la. Huwa muhandisun, moom ab ingénieur la. Haza sadiqi huwa muhandisun. Haza kii, sadiqi sama xarit la, huwa muhandisun moom ab ingénieur la. Léegi nag frère bi tamit ne Badru ahlan wa sahlan, ne ahlan wa sahlan mooy dalal ak jàmm, yow tamit soyez le bienvenu. Voilà. Léegi ñu continuer. Léegi Ahmad ne ko ma assalaama, Badru ne ko ma assalaama. Kon ma assalaama, boo fekkente nit ki yéen a ngi waxtaan bay tàggatoo, danga naan ko ma assalaama, mu ne la ma assalaama. Voilà. Kon ma assalaama baatu tàggatoo la. Kon loolu mooy xiwaarul awal bi, mooy xiwaaru saalis diggante Ahmad ak Badr. Léegi nag xiwaaru saalis ba léegi alba ba léegi, ñetteelu xiwaar bi mooy bu fekkente ne ay jigéen la. Foofu day dox diggante Nada ak Huda ak uxtu Nada. Léegi mu ne ko assalaamu aleykum. Huda ne ko wa aleykum salaam, assalaamu aleykum, wa aleykum salaam. Léegi Nada ne ko haasihi uxti hiya tabibatun, wala nga ne haasihi uxti hiya tabiba. Mu ne ko haasihi uxti, mu ne ko kii sama sœur la, hiya tabiba, moom ab médecin la. Gis nga, haasihi uxti hiya tabiba. Huda ne ko ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, mu ne sœur bi ahlan wa sahlan mooy dalal ak jàmm. Nada ne ko haasihi sadiqati hiya taaliba. Mu ne ko haasihi sadiqati, kii sama xarit la. Gis nga, sadiqun mooy xarit bu góor, sadiqatun mooy xarit bu jigéen. Sadiqi mooy sama xarit bu góor, sadiqati sama xarit bu jigéen. Moo tax mu ne ko haasihi sadiqati hiya taaliba. Mu ne ko moom ab ndongo la, ab étudiante la. Léegi sëram bi ne ko mooy uxtu, mu ne ko ahlan wa sahlan. Léegi mu ne Nada wala mu ne Huda ahlan wa sahlan. Mu ne ko ma assalaama, mu ne ko ma assalaama. Gis nga, ma assalaama, ma assalaama mooy tàggatoo. Kon tey lii lañ leen indiloon tey, mooy xibaar boobu. Incha Allah Bu ñu ñëwaatee, incha Allah, ñu indi leen beneen dars. Kon bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, ngeen partagé ko, activer cloche notification. Bu ko defee doo leen tardé benn vidéo, incha Allah, ci biir chaîne bi. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah.